قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fa tabaarakallahu, ñu dellu sant suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci sang bi gën ñépp muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen émission siira ci seen télévision Aynou Mady TV. Nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, baalu xaq ñëpp, baal xaq ñëpp, ñaan suñu boroom yal na boroom dolli ci réew mi jàmm ak àdduna bi. Nuyu suñu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak képp koo xamante ni nii njaboot la ci maam Cheikh Seyyidil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu. Ñaan suñu boroom yàlla ñu boroom bi wuutu ci ñoom, fayal ñu leen ci darajay ku tedd ki. Tey nag ñu ngi jëlaat suñu bind ci xilaasu zahab fii siirati xayril arab, ci buntu juróomeel ci bindu maam Seex Seyyidil Xaaji Malik. Sama Maodo mu ngi lay fàttali di la tuddal tey nag fii zikri man walal bayt baada Ismail alayhi salaam wa zikru amrul bi'r wa zabix. Sama maam Seex Seydi Xaaji Malik mu ngi lay wax tey kaaba gi nga xamante ni nii mooy néeg bi ñëpp di wër, te suñu boroom xëy wax Ibrahima demal nga teg fondement ba. Wa iz yarfa Ibrahim qawaid al bayt wa Ismail. Néeg boobu nga xamante ni suñu boroom moo waxoon Ibrahima mu teg fondement ba. Néeg boobu ba ko Ibrahima tegee, Ismaila ñëw am la moo ca def ba tey néeg boobu jóg ba ca kaw. Néeg boobu daal la maam Seex Seydil Xaaji Malik di fas yéene xamal nit ñi tey daal lan moo aju ci mbirum néeg ba ca wàllu defar ak wàllu yëwanal ak wàllu baaxal ba mu jag, ak mbirum rendi ga nga xamante ni nii baayu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di Abdullahi, baayam Abdul Muttalib géntoon na ko pour jëflante ko ak moom. Samaam Seex Seydi Xaaj Malik ni wa xaada jurhum baytullahi raadiquna min baadi naabitinil asfa min arruxami. Wa xaada laq na kan? Samaam Seydi Xaaji Malik ni jurhum giir bani jurhum. Bu ñu waxee giir bani jurhum nag mooy ña nga xamante ni nii ñoom ñoo bokk ak moom ca wàllu wayjur wu jigéen. Kan lan la làq? Mu ne baytullahi, néeguk suñu borom bi di kaaba gi, raadiqunaa kay aji wërsëgale suñu, min baadi naabitin, ginnaaw faluk naabit nga xamante ni nii borom téere yépp dëppoo nañu, d'accord nañu ni naabit moomu kenn la ci njabootu Ismail alayhi salaam. Aha asfa ka nga xamante ni aji sell la mina ruxami ci mbokkeel ak jureel. Samaam Seydi Xaaji Malik ni waqul waxal xuzaata giir bu ñuy wax xudaa bazu nangu nañu makkata makkatal mukarrama xalaban ci noteel min baadi tasliiti naxfin ginnaaw yabaluk ay wer yoo xamante yi dañu daan dugg. Fan lañ daan dugg si? Mu ne fii unufihim ci seen bakkan ya. Wa qiila waxeef dañu ni bal li fi ne sallata xiir na allahu suñu boroom arru'aafa ay wer alayhim ca ñoom, alayhim ca ñoom kaana jamono ja nga xamante ni nekk na is jaa ba daan dikk fii afnaa i jullihimi daan faagaagal lu ëpp ci kàngamu arab ya. Mam Maodo ni wa bi'ru zamzama teenu zamzam dammahaa sakk na ko, dammahaa tëj na ko, dammahaa mabbal na ko, dammahaa muur na ko, dammahaa suul na ko. Waaw Alaaji Malik, kan moo ko suul? Mu ne amrun, waa ji ñuy wax amr. Waaw, lan moo tax mu suul ko? Mu ne xasadan ngir kañaan. Is axrajuhu jamono joñu ko follee.
Lil jawri ci jéng ga mu nekk woon ca Makkatal Mukarrama ak tooñ gu metti ga kaana boo xamante ni nekk woon na ko fii xurumi ci Makkatal Mukarrama. Wa yajcalu daan na def, dégg nga, wa yajcalu mu indil la feelu mudaari boo xamante ni dafa taxaw taxawaayu feelu maadi. Wa yajcalu daan na def kan moom Amr lan la daan def fii ca teen ba alaaqan ay njombu téef, alaaqan ay mbir yu cher yu dann boo xamante ni def na ko naye bihaa ca moom. Wa qaama mu taxaw moom kan moom Amru yunshi muy fent, yashku muy tawat shiddatal alami tartaru metit moom Amr muy xëy di way naan nit ñi folli nañ ma, nit ñi génni nañ ma, te li tax ñu folli ma, li tax ñu génne ma du lenn lu dul iñaan buñ ma iñaanee rek moo tax ñu folli ma génne ma. Waaye nag Yàlla baax na. Waaye fekk moom tooñkat la woon boo xamante ni daf ko nekke woon ca Makkatal Mukarrama, xëy bés ñu folli ko. Nguurug suñu borom rek moo dul jeex, waaye kenn kuy doomu aadama loo yàgg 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 ci kaw suuf na nga xam ni bés dina ñëw ñu folli la, keneen taxaw ci sa wet, keneen taxaw ci sa place yore fi la nga fa yoroon. Maam Maodo ni innal xudaata ni ki giir ba ni xudaa maa zaalu musuñoo dañ yaluuna di méngoo mbiru Kaaba ga illaa an jaa ba dikk. Kan moo dikk? Xusay, Xusay xaatiban di labat. Kan la doon labat? Xubee, xubee ci kan? Xulaylan, ci Xulayla la ko doon labat. Alkarami kadi away tedd. Ku ñuy wax Xusay mi doomi ab bi nga xamante ni nii moo jur Abdu Manaaf. Xusay ci boppam ñëw na ci góor gu ñu wax Xulay, ñaan ko doomam ju ñuy wax Xubee. Bam ko ñaanee doomam ju ñuy wax Xubee, Alaaji Malik nee na ñoom kat ca biir sëy wa am nañu la ñu fa am. Ñu ne ko waaw Alaaji Malik, lan lañ fa am? Mu ne waqat ca dëgg-dëgg naa la am na fa min taswijiha ca sëyam woowu ni aman ay xéewal, ab naa an ay doom alay na yoo xamante ne yu kawe lañu woon, aqmaaran mel ni ay biddéew li qawmihimi ñeel askan wañu bokk. Samam Alaaji Malik ni baada Xulayl, ginnaaw Xulayl, Qusay, Qusay qaama taxaw na mujtahidan muy farlu di liggéey li an yali ngir mu mottali amra Fihr mbébétu maamam Fihr akramal qusami ki nga xamante ni moo gën a tedd ci képp ku Yàlla bind ca jamono jooju, te moom mooy Qusay. Kon mbokk yu baax yi, ñu teg foofu suñu baaraam, ñu dem dellusiwaat ak yéen àjjuma bii di ñëw, di leen jox rendez-vous fii ci seen chaîne télévision Aïnou Mady TV bu 4 heures jotee jàpp takkusaan, ànd ak seen mbokk Cheikh Seydil Hadji Malick. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون.